Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di masaw bu baax, di jéggalu ci tiis bi ñu dal, ci naqar bi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun jullit yëpp, di jaale waa Tiwaawoon bu baax a baax, di jaale xalif général sëñ Mbay Sy Mansour, xalif général de Tidiane. Ñoo ngi masaw rakkam bi nga xamante ne moo nekkoon porte parole, macha Allah, Tidiane yi, Pape Malick Sy. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Ci turu TMS TV yëpp, ci turu suma taalibe yëpp, man Thierno Moule Sow, le xalif général des jinne, maa ngi masaw di jaalewu suñu mbokk boobu noonu dëddu. Yàlla na Yàlla yërëm ko ak ñu mu fekk foofu yëpp. Macha Allah, vraiment am nañ naqar, am nañ tiis. Nitu Yàlla génn na àdduna, maanaam nitu Yàlla dem na. Li si des mooy nañu ko ñaanal, macha Allah, ñaanal ko bu baax a baax. Macha Allah, yonente bi teeru ko ak ay waajuram ak ay kilifam ak ay maamam teeru ko. Macha Allah, yal na Yàlla def jàmm. Kon dañ doon jaale rek, jërëjëf.